Actuellement nag sama gars yi, ku ñëwoon kër Maar dana jaxasowaat ba yegg si fii, kenn du ko gëm, parce que gisoon ngeen ni Maar mi ngi woon ci jàmm, doomam géré li nga xam ne moom moo di entreprise, ay jabaram nekk ci kër gi, amuñu benn problème. Mais gis ngeen bi ki nga xam ne moom mooy Soxna Bator duggaatee si biir kër gi, ni kër gi commencé amaat li nga xam ne kon moom moo di changement, parce que gis ngeen xaajale kër gi mi ngi bëgg a tàmbaliwaat, ñii dëkk fii, ñii dëkk fële, te loolu mënoon na ñàkk si kaw bu doon Maar xam na ni muy doxee wala xam na ni nga xam ne nii noonu la war a nekkee ak ay jabaram. Mais malheureusement nag demeewul noonu, parce que Maar dafay xoole wala muy seetaan ba lii am am ba pare buy doog a bëgg a réagir, alors que mbir mënoon nañ ci réagir avant que muy am. Actuellement nag kon xaajaloo dana amaat si li nga xam ne kon nag moom moo di kër Maar, parce que ki nga xam ne moom moo di Fanta moom nee na xalaatu la dëkk ak ki nga xam ne kon moom moo di Soxna Bator. Ndaka noonu tamit gis ngeen ki nga xam ne moom moo di Alima, nee na moom it dëkk ak ki nga xam ne moom moo di Soxna Bator ak koko ray la yemale. Kon donc ngeen xam ne xaaj kër gi dana amaat si diggante ñeenti jabare Maar yi ak Marlo. Dinañ wutaat beneen kër bi nga xam ne kon nag fa la ñenn ji di nekk wala kenn ki di nekk wala comme ça ñeneen ñi fay nekk nekk fa rek. Waaye gars yi, ñu leen di wax bu leen fàtte abonné si li nga xam ne moo di page bi, bës cloche de notification pour benn suñu vidéo bañ leen raw.